Tontu sa téléphone ci sa kanamu jëkkër. Ay attaay warmal. Sama rakk yu baax yi, seen téléphone bunt la bu ubbeeku ci àdduna, waaye warul nekk bunt buy dugal ñàkk worma ci seen biir kër. Anam gi ngeen di tontee seen téléphone ci kanamu seen borom kër dafay wax lu bari ci cër bi ngeen ko jox. Am na ay àtte teggin ak worma. Bu njëkk bi, bu fekkee sa borom kër mu ngi lay wax te sa téléphone woor, moom moo yelloo priorité bi. Laaj ko ndigal: "Baal ma sama xarit, ndax mën naa jël woo bi?" Daa am solo. Loolu da koy won ne mooy kilifa gaal gi. Ñaareel bi, moytul di lëgg-lëgg wala nga sore bërëb bi ngir wax. Jikko jooju dafay jur sikk ak wanteer ci saasi. Dafay tàmbale di laaj boppam kan lay waxal, lu muy am luy nëbb. Leer gu mat mooy cëslaayu wóolu. Ñetteel bi, fuglul waxin wi ngay jëfandikoo. Di ree ci anam gu ëpp ak beneen góor ci téléphone, wala nga jëfandikoo waxin wu la gën a jéggal, mën na ko tax te ci anam gu jub mu mer te am tiis. Sa kër bërëb bu sell la bu nga nekkee ak sa borom kër. Jox ko sa teewu yaay bépp. Téléphone bi jumtukaay la, waaye sa borom kër mooy sa xolu kër. Bul mukk may ji raw xool bi. Man la Cécile Ndione de Pognène. Aimé leen vidéo yi, ngeen partagé ko, tas leen ko fépp te ngeen abonné.